Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu koor comme nim koy defee bés bu nekk. Fa tabarakallahu, tey nag ñu dikk ak yéen ci koor, nan lañ ko war a waajale. Koor niñ koy waajale mooy da ngay yéene ni man kat weeru koor gii tey la bés bi, tey lañu weer wi feeñ na, dama fas yéene woor weer wi ba mu jeex. Nga yéene lépp. Boo yéenee lépp nag, fa tabarakallahu, yéene nag da nga yéene rek, parce que boo feebaroon wala lu la dalak loolu, kooku mbiri Yàlla la. Waaye fa tabarakallahu, soo yéenee ni man kat fas naa yéene weer wii nga xam ni teru na di weeru koor, damaa fas yéene woor lépp, fa tabarakallahu, kon macha Allahu da nga yéene. Bu ñu nee weer wi feeñ na, nga gis dégg ko ci jullit bu wér wala nga teg ci sa bët, bu boobaa li la war mooy woor. Kan moo war a woor nag? Mooy ki nga xam ni amul ngànt. Ngànt nag day fekk nga feebar, comme naka al aaya ba waxe. Su fekkee ne da ngaa feebar, bu boobaa na nga ko lim ci ay fan. Bu fekkee da ngaa feebar, da nga koy lim ci ay fan ya nga ca leb, nga bu paasee boo ko mënee fay nga fay ko. Su fekkee ni feebar ba dafa continuer, yow bis ba nga xamee ni leer nañ la munoo woor ndax docteur bee la ko wax, bu boobaa da ngay génnee mudd. Mudd mooy lan? Mudd mooy li nga xam ni dana reggal kenn nit. Dem benn, yaa xam bu doon ci arab yi dañuy jënd benn kilo mburu wala ñu jënd, waaye boo jëlee daal li gën a gàtt, fexeel ba am 100, muy 500 francs. Bés boo xëyee nga joxe 100. Boo calculé loolu day nekk 15 000, muy 3000. Nga ni man kat weer wii koor gi munumaa woor ndax damaa feebar. Wo nag na fekk nag docteur wax la ka, wala yow sa yaram mu leer la ni soo feebaroon bu bëccëgee nga daanu ñu yóbbu hôpital, bu boobaa koor ga dalay wàcc. Waaye nag waxuñu la nga ni naa natt sama bopp, man damaa jabet wala damaa def lii, te fekk man ngaa woor. Nit ku ne yaay natt sa gëm Yàlla fu mu toll. Nit ki soo yéenee ba noppi ni damay fas yéene woor, bu boobaa yaay natt sa ngëm Yàlla fan la toll ci yow, ndax koor gi Yàllaa ko farataal ci ñun. Kon su la nee soo mun la woor na nga génnee bis bi ne 100, bu boobaa boo génnee bis bu nekk 100, muy nekk 15 000, nga jël ko jox ko kenn koo nga xam ni yitte woo na ko, bu boobaa macha Allah. Waaye daal li ñu gën a fonk mooy foo tooge ba nga xam ni dog jot na nga génnee 100, fekk kii nga dem ca kii nga xam ni ma ngay jaay loo nga xam ni manees na caa lekk, nga dindi ko jox ko mu dem jënde ko ndogu, bu boobaa macha Allah. Bu fekkee ni sa doole raw na foofoot, nga yëkkati 200, bis bu nekk nga génnee 200 it, macha Allah, bu boobaa day amal njariñ kooko, ndax ki nga koy jox fexeel ba naka reggal, ndax dañu ne li nga koy jox na nekk na mat mudd, naka reggal. Kon loolu lépp nañ ci bàyyi xel. Kon koo nga xam ni woor dangaa feebar te am nga yaakaar ni da ngay wér, da ngay lim fan ya, bu beneen yoonee nga fayaat ka ci ay fan, ndax Alquran dafa ni bu boobaa ayyaaman ma'duudaat, ay fan nga koy fay, maanaam ci yeneeni fan mais du fani koor gi. Waaye nag soo ko yéenee ba fay ka, bu boobaa mel na na wóoroon nga weeru koor googee. Lépp loo ci am ci fan na nga ko lim, xam ka nu mu toll. Bu boobaa nag yow ki nga xam ni jigéen nga, nga xam ni léeg-léeg da ngay woor ba ca digg ba mu dagg, nga gis baax wala yu mel na yooyu, sa régal ñëw, bu boobaa da ngay compter fan ya. Fan yooyee nga compter, moo xam 3 fan la, moo xam 4 fan la, 8 fan, 15 jours, lépp lim ko. Su jeexee nga dem sangu ba set, ni fas naa yéene suba insha Allahu woor. Bu subaa boo wooree fan ya nga demoo, ya nga xam ne bàyyi woon nga ko, bu boobaa fan yooyee nga lim ko fay ko ci yeneeni fan. Suñu waree rek bu la neexee mën nga ko fay, soo ko mun la fay nga bàyyi ba yaa xam baraxlu wa wala yaa xam kañ nga koy fay daal, waaye na nga ko fay ci yeneeni fan. Loolu daal mooy li nga xam ni mooy wàllu koor. Koor nañ leen sàmmonteeg moom ci lépp luñ ci leb nañ ko fay. Lépp loo ci leb fay ko, su fekkee ni mën nga ko, soo ko mënul nga joxe mudd boobu. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel, ndax dafa am ay sew-sew yu nekk ci koor. Su fekkee ne da ngay nelaw, yow ki nga xam ne aji woor ji ku góor ki Tëdd nga sa néeg di woor, tëdd nga sa néeg di nelaw, fi ngay nelawee nga gént génnee sobe, bu boobaa li lay war mooy dem sangu ji, parce que da nga koo gént te tayoo ko, ya sa koor yàquwul, da ngay sangu rek continuer sa koor. Bu fekkee ni guddi gi da ngaa ànd ak sa soxna yéex a sangu ba bëccëg, bu boobaa koor gi dara yàquwu ci, bu boobaa da ngay continuer ku woor sa woor. Waaye nag su fekkee ni yaa ko tey, da ngaa foo ak jigéen, ànd foo ak jigéen ba dara génn, bu boobaa moom 2 weer ngay fay. Bàyyil xel ni da ngay fay 2 weer yu toftaloo, ndax da ngaa def loo nga xam ni dafa xaram. Ndax foofu mayuñu la fi ngay dend ak sa soxna wala ngay dend ak keneen ba man yu di génn. Bu man yu génnee, bu boobaa da ngay woo, doo waxuma la fay benn fan ba, waxuma la fay weer wa, da ngay fay ñaari, da ngay woor ba pare tegaat ca weneen weer. Na ngeen bàyyi xel loolu. Képp koo nga xam ne ànd nga ak sa soxna bëccëgu weeru koor te dara jotu la lu dul yaa sàkku bànneex ba, wala nga ànd ak sa borom kër ci bëccëgu weeru koor te tay ko, bu boobaa lii mooy li nga xam ne moo war ci sa kaw. Kon lii lañ ñu woon ci wàllu diggante koor ni nga koy settantele ci wàllu sobe, lii lañ ñu woon tey, daañ leen ko andil. In uridu ila al islaha mastatahtum wa ma tawfiqi ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.